Bismillah inna wali Yàlla. Gannaaw bu ma leen nuyoo yéen waa Dakar, waa 221, di nuyu population Sénégal, di nuyu it kulli koo xamante ne Bambis nga. Waaw, di nuyu muslim yi, di nuyu muslimaat yi ak sunu mbokku chrétien yi, ndax ñun ñëpp wala xadda karam naa bànni aadama moonu mooñ. Kon nag nuyoo bi ñoom ñëpp jébbal naa leen ko, di leen ziyaare bu wér, fas yéene jublu ci liggéey bi. Lépp loo xamante ne dëngate la rek ci mana lu si jub nag, ñu xam ne dañoo yéene rek, sunu borom mooy mottalil boppam. Wasalaam.
Ñu bëggoon nga présenté wu, wax sa tur, sa âge ak quartier bi nga dëkk.
Waaw, man Demba Thiandoum laa tudd, Demba Thiandoum, waaye sama bopp dama ko duppee Demba Kara, ndax soppe rek, soppe moom soppe la. Maa ngi dëkk Ngor laa dëkkoon nag, sama papa fa la juddoo, fa la lépp mission bi tàmbalee, fa la ma Jaakara moomee. Waaye fu mu toll nii maa ngi Wakaam, quartier Ripo, ndax sama yaay fii la ne. Waaye ba tey it ci mission bi la rek, ni ko Jaakara bëggee. Waaw, ñuy gannaaw mission universelle la nekk nanu Ngor, jàpp ne jàng nañ fa Ngor, tey ñu ngi Wakaam it, fas yéene fee liggéeyal Jaakara bu wér.
Yaa ngi ci ñaale bi at?
Waaw, dafa mel ni am na ñoo xamante ne dippee nañ ne man am naa 36 ans, waaye man moom sama bopp dama jàppoon ne 33 ans laa am, ndax Sayyidatuna Mariama, waaye ñu ngi may xamal ne 36 ans laa am, waaw.
Ok, léegi mën nañu xam sa jaar-jaar ba nga nekkee ndaw, fan nga defee sa ndaw?
Waaw, man sama jaar-jaar dafa doonoon jaar-jaar bu léej, bu yéeme woon, ndax sama papa dafa gaañu bi may xale. Ku ne Sénégal xam nga bu sa waajur gaañoo, liberté bi ngay am. Nekku ma woon ak sama yaay, sama papa laa nekkaloon. Mu gaañu en 95 ci toolu Xelkom yi. Ndigalu sëñ Saliou la woon bu mu joxoon Cheikh Modou Kara murit yëpp, ndax ñëpp fa nekkoon. Sama papa bokkoon si ñiy dem si ndigal li, waaye Yàlla fa la moomee ruuwam. Sant nañ ci Yàlla nag, sant nañ ko bu baax. Waaye ba mu làqoo foofa nag la jaar-jaari àddina daal di tàmbali, ndax xam nga boo nekkee si àddina amoo li ñuy wax waajur, su la sunu borom dimbaliwul dëgg rek, maanaam li ñuy wax liberté da lay yomb. Waaw, foofa nag la Yàlla ji dogal li ñuy wax liberté duggoon ma, yomb ma lool, may def lu ne. Ngor la tàmbalee. Waaw, agression, ndax xam nga en 95 boo xoolee Sénégal tourisme dafa doxoon. Donc ñun dañoo nekkoon Ngor, doonoon benn groupe, wóolu sunu bopp, wóolu sunu doole. Bu guddi jotee la ñuy génn tàmbalee kar, bëccëg gi moom ñu ngi nelaw. Maanaam demoon nañ sax ba àddina jayoon ñu ba xam ne sax ku nu xool bañ la rek, guddi moom dinañ dugg sa mbaar bu ñu fas yéenee noos rey sa xar, te da ngay xam ne ñun la te doo ñu mënal dara. Booba waaw, ay xale lanu woon, liberté dugganu, ñu nekk koo xamante ne moo nu mag nag, waaye moom noonu la ko bëggee woon.
Ki leen mag?
Ke waaw.
Maanaam kan?
Maanaam ñuy jël di indi, ndax noonu la jàppee woon addinaam ne loolu mooy noos.
Kooku kan la woon, seen lan la woon?
Kooku benn mbokk la rek boo xamante ne nii la ñu xamante woon, bokk si dëkk bi. Liberté.
Nekk seen grand.
Nekk sunu, mu nekkoon sunu grand, moo nu waroon a gindi, waaye moom si liberté la ñu implanté, liberté de vol, liberté boo xamante ne da ngay def lu la neex, maanaam caaxaan mooy doon sa slogan, sa dundu.
Tey moom anam?
Tey moom kenn ki dee na, yal na ko Yàlla yërëm. Kenn ki nag moom liñ naan maanaam liberté bu ëpp baaxul, mu ngi si tolof tolof, dugg ak a génn rek, amagul li ñuy wax jàmmi àddina par rapport ak ñun ñii xamante ne dañoo dimbali.
Léegi yow, ban agression nga def boo xam ne ba léegi dafa des sa xel?
Waaw, agression bi ma gënoon a marqué ci samay parcours mooy benn femme boo xamante ne gars yi dañ ko agressé woon. Man j'avais toujours l'esprit défensif envers les femmes, yërmande ji dafa nekkoon. Waaye ba ka gars yi agressé, violé ko, Yàlla def mbir mi àgg fenn, Femme bi it, Yàlla def amoon na ku mu ci xàmmee, waaye bi coow li juree recherche lu ne, kooku moo doonoon sama premier emprisonnement. Bi coow li juree recherche doon benn coow, waaye xam nga dama neex tur, Demba gi moom dafa yomb. Ñuy Demba, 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 te fekk groupe bi ñaari Demba la ñu woon, kenn ki Ngañ la tudd, man may Demba. Léegi man la ñu véhiculé ne mbir mi maa ko piloté woon, te maa ci gënoon a doon ndaw. Sunu borom dogalit booba bëggoon naa ñam lu ñuy wax kaso. Man à l'âge de mineur laa dugg kaso. Bi may dugg kaso, joxe âge majeur, nekk 100 mètres.
Lu tax nga joxe âge majeur?
Waaw, dama mere woon samay mbokki papa.
Da nga leen mere woon?
Waaw.
Maanaam ci ban côté?
Ndax bi ma gendarmerie jàppee, dañ leen woo, ñu ne ñoom seen yoon nekkul ci man, su ma deewee sax baax na.
Mais loolu lan moo ko indi, lan moo ko waral?
Waaw, ñoom jàppoon nañ ne bi sam papa laaxoo dama léej. Sam papa gaañu na, sam maam daf ma bëggoon, daf ma gàtte, yàqa ma, yee na ma nag, yàqa ma ci wet, yee ma ci wet. Xam nga ku maam yaru maam moom, yaru maam doon na yar goo xamante ne neex na neex goo xamante ne da ngay xaabaabal.
Ba di dem.
Léegi si xaabaabal googu may nekk si lu ma neex, ñoom it gis nañ ne comme que lii problème la bu ñëw, ñoom jàppoon nañ ne nañ may yaree, ndax ñoom it manuma wax ne bañ nañ ma, manuma wax ne bëgg nañ ma, manuma ko wax, ndax loolu bokk na si équation yi xamante ne desoon na sama xel, des na sama xel sax. Amaana li ñuy wax xelu nit moo koy jéem a génnee ci man. Des na sama xel, marqué ma, ndax pourquoi ñu jàpp ma, ñu ne déedéet, na fa dee sax bu dee ñun rek. Ma ne ah, kon ñi maanaam seen ñàkk a cofeel, ndax laata conneries yooyu am yëpp génne woon nañ ma. Ñoom liberté jooju bu ma koy dund à 100% sax, ñoom si lanu am nañ ci part de responsabilité.
Génne.
Ndax manoo yar say doom, nit ki bàyyam faatu, nga ne kii baaxul, génnee ko kër gi, day am liberté.
Dëgg la.
Si laa tàmbalee fanaan si gorot yi, di fekki gaa yi géej, di fa fanaan. Bu guddee ñu ànd génn si dëkk bi. Xam nga nitu guddi moom, nitu guddi rek ngay doon. Suñu génnee, ñoom bu nu dóoree, des fois dóoruma. Gàcce googu man dama daan bañ.
Ah, loolu gàcce la woon.
Gàcce la woon.
Ngeen génn, ñii dóor, ñii agressé,
maanaam ngeen génn, nit ñi am, yow amoo. Soo ñëwee yaakaar leen ñoom.
Gàcce la woon.
Gàcce la woon. Gàcce googu nag, bi ma demee ba xam ne antanatuma ko, tàmbali bi si laa doon seen suxu, ñu may yónni naan tux, ma doon courtier bi.
Léegi yow, sa première agression lan la woon?
Waaw, sama première agression, agression bi bu banal la, ndax affaire de banditisme la. Mooy koñ bi nii, ñu doon ay jeunes, kii jub na, yor na lu baax, ñu koj ko, xeex ak moom, nangu ko.
Te lépp ci koñ bi ngeen ko
Lépp si koñ bi lañ ko doon defee, booba génn guma koñ bi. Deuxième agression bi, benn femme la boo xam ne daf ma ne cim, yow tekki woo dara, baaxoo.
Ci koñ bi.
Si koñ bi moom, sàccu ma ko dara, waaye dama koo gaañ. Gaañ boobu daf ma marqué nag. Waaw, dama ko lañ set.
Fan nga ko lem
Dama ko lañ setoon si loxo bi, lañ set bu bon sax. Sama waa kër yëpp di ma wër.
Boobu yaay nekk xale.
Boobu maa ngi nekk xale. Ma ne man de tey jii rek la ma Yàlla doon xaar. Tey moom kenn mënta wax ba du ma dee, ndax maanaam dañ maa nappe woon mbir nag. Cheikh Modou Kara, bataille psychologique la depuis ma jeunesse. Su ma defee connerie, ñu ne xaaral ñu woo sëñ bi.
Léegi yow, ñu delluwaat ci agression bi la gën a marqué. Agression bi nan la demee, nan ngeen ko tënkee, nan ngeen ko defee ba mu commencé?
Waaw, danoo génnoon booba station ñaar la woon Ngor. Dafa amoon station boo xamante ne mu ngi fii, xamante ne ñëpp xam nañ ko ba tey, station Total bi. Am benn boo xamante ne dafa décentralisé woon, dañ ko tijji woon bees, mu nekk secteur u Almadi bi. Mais station boobu yoonam àll la, te foofa lañ daan dem pour jënd lu ñuy naan, parce que ay nitu àll lañ.
Dëgg la.
Wut lu ñuy naan. Booba su ma juumul, Donkarsia mu ngi doon jar 850. Xam nga du tey.
Tey.
Booba loolu lay jar. Léegi gannaaw fa la ñuy dem di wut lu ñuy naan. Ba ñu demee di wut lu ñuy naan, ñu gis couple français boo xamante ne dañu fa jaar. Nañ fa jaaree nag, la ñu yor intéressé nu, ñu joxe ordre ne nañu leen koj.
Ñoom lan la ñu yoroon?
Yor nañ portable yu baax, booba Sony Ericsson dox na.
Doxoon.
Waaw, booba 33 10 mooy buzz. Mais Sony Ericsson dafa doxoon, boo ko yoree moom, boo ko jaayee da ngay am loolu.
Moo doon iPhone 11.
Waaw, booba Sony Ericsson la ñu yor ak seen appareil yu baax yi xamante ne jamono tey la koy doog a fésal. Jamono jooju appareil kumpa la woon. Ak la xamante ne nag moom ba ñu jëlee seen saak fekk nañ ko ci muy xeetu koppar, sunu borom def ñu fekk ko ci, ñu nekkoon si mbégte tamit.
Yéen boobu ba ngeen koy def, ñaata ngeen?
Trois personnes.
Trois personnes. Yaa ci gënoon nekk ndaw.
Xale.
Ñeneen yi ñooy doon seen mag.
Ñoo doonoon sunuy mag.
Ngeen toog, ngeen gis ko, ngeen ne nañ dem agressé.
Waaw, pour am lu ñu bégee.
Agression bi nan la demee?
Dañ leen koj rek comme ni xale yi agressé. Man paaka bu ndaw laa yoroon, paaka bu ndaw, ndax booba bandi bu ndaw laa.
Ñu ngi lay soog.
Waaw, paaka bu ndaw laa yoroon ndax bandi bu ndaw laa. Ñeneen ñi moom yor ay jaasi, ndax booba jaasi mooy liggéey fetal. Jamonoy fetal yàggul, jamonoy rey léegi Sénégal si la ñu toll. Waaye rey doonoon na loo xamante ne ku defoon crime rek si erreur la. Waaw.
Boobu da ngeen doon xuuxalaat.
Waaw, dañ doon xuuxalaatee. Te it dañ amoon slogan, ndax loxo bi fii boo xoolee marque paaka bi ca booba jamono la. Ndax maanaam groupe bi boo siy dugg dañ ne woon gannaaw groupe bu booba Hitler la ñu gëmoon, Hitler.
Hitler, waaw.
Waaw, demoon nañ ba dessin que sax sama loxo bi loolu la ñu gëmoon. On croyait qu'on était des juifs. Hitler la ñu gëm. Loi bi mooy gatsa gatsa, la loi du plus fort. Soo néewee doole dee nga. Xam nga kon booy dund loolu ci sa cerveau, Yàlla kott moo mënoon a ñëw miracle am pour dimbali la.
Léegi après ngeen agressé ko.
Ñu agressé ko. Sunu borom, man trois agression la ma dimbali. Benn bi viol la, benn bi kooku mooy loolu ma lay wax sa koñ ba, benn bi mooy booba la ca des. Cheikh Modou Kara lijjanti ba ñu tëj ma.
Léegi boobu viol bi nu mu demee?
Viol bi mooy ni ma la waxee ne la femme bi jekkoon na nag, waaye moo provoqué gars yi, waaye man mosuma.
Gars yi ñoo mos.
Waa, gars yi mos nañu.
Ñu dugal la.
Ñu dugal ma ne man la maa ko jam kii mu àndal, maa ko tëral pour ñu fi violer ko. Te malheureusement sax bi sunu borom defee ma yàgg ci kaso bi, femme bi it moo ma dimbali génnee ma, ndax moo leen ne kii moom moo ma doon dimbali. Maanaam vérité bii ma sëfoo woon, nëbboon ko, defoon ko lu may jàngee àddina, Yàlla dafa dogal femme bi moo ñëw leeral ne kii kat bés booba moo doon naxarlu, moo tax gaañuñ ma. Donte sax ka mu àndal nag dëgg la kane maa ko gaañ, ka mu àndal ko góor ka maa ko gaañ, ndax la tax ma gaañ ko mooy dama ko ne waree soo ànd ak jigéen ñu koy def yenn yi ngay daw. Waaw, gannaaw da ngay daw yóbbaale lii salaa ko jam, moom mu yóbbaale jam bi. Dama ko jamoon ci biir bi nag, kooko nag moo ma xàmmee, moo ne Demba la, ndax fitu jam gi. Waaye man ba ma koy jam, maa ngi koy jam ci maanaam que ne góor boo demee ba ànd ak jigéen à l'obscurité, su xay amee nga war a taxaw assumer ses responsabilités. Bu rëccee am ko jigéen ki rëcc.
Léegi yéen fit boobu noonu ngeen doon demee, lan la woon? Fit naturel la woon wala da ngeen doon jël pour bañ a xam li ngeen di def?
Déedéet, man moom naturellement Yàlla daf maa nattoo fit. Jamono ji sax damay toog naan sama fit xaw ma ku koy liggéey di ko damm. Naturellement sama nattu àddina mooy fit. Lépp lu ma toog di waxantu dinaa ko def. Su ma toogee tey ne la nangam dinaa ko def, séentul ne dinaa ko def. Moo xam nag bu ma koy def dina fes wala du fes, waaye dinaa ko def.
Nan la demee police, nan la leen def ba jàpp leen?
Déedéet.
Ñëpp la jàpp?
Police man la ñu njëkk a jàppa, maa gën a yàgg ci kaso bi. Dama tëdd ba sonna.
Nan leen def jàpp bi, nan la demee?
Man sama jàppa dan maa kalaameex sëñ bi.
Boobu dem du ko boo ci
Déedéet, booba sam papa moo ne si Kara de. Man sëñ Modou Kara, xam nga lu ma ko jàppe woon? Un simple marabout. Laataa mu may woon kirima kiramatul ay nem yi, dama ko jàppe woon nit simple, un simple marabout bu yor ay bandi comme man bandi. Sam papa nag moo ko gëm, c'est pas une obligation ma koy gëm. Man loolu laa gëmoon ca booba jamono. Police teewu ma. Police moom day wax ngàcce ngalaama Cheikh Modou Kara. Man samay mbokk ñëw ma téye, danu ma wër. Sama benn papa boo xamante ne sama magu papa la, gendarme la woon, foire la nekkoon, bu ñuy wax càndum.
Moom arrestation bi, Yàlla daf ma nattoo si moom la jaar. Si moom la jaar, ndax maanaam moo ma njëkk a téye. Bi mu may téye, mu ngi ma téye rond point Ngor. Bés booba ndeysaan, xam nga dama yàgg bëgg cere nag, ni ma koy waxee. Cere laa yoroon, mbuusu cere ak mbuusu meew. Ñu yebal waa KS, Kara sécurité bii tey. Booba 28 éléments la, bareegul. Ñu yebal ci ñaari nit, ñett. Kenn ki sax sama xarit la, ba tey daf may woon naan man su ma xamoon ne may tax nga dugg kaso du ma ko def. Ñu jàpp ma, ba nu ma jàppee nag, ne ma sëñ bi moo la soxlaa, nekkee seen xelum bopp la. Loola sax amoon na, xam naa si kanam dinaa leen wax li mu juróon. Nekk de sëñ bi soxlaawu ma, seen xelum bopp la.
Dañ la piège daal.
Waaw, ne kii buñ ko nee sëñ bi dina sawar. Ñu jël ma, ŋawti ŋawtee ma, jaarale ma Tongoor. Booba borom daaru mu ngi dëkk Yoff Tongoor. Ba ñu jaaree ci borom daaru, comme que gis naa borom daaru, c'est un sage que j'aime beaucoup. Te rakku sëñ Modou Kara la bu bëgg ndongo yi. Ma ne ah, comme que gis naa borom daaru moom amul solo, mën naa xotti, ndigal la. Ma xotti naka te malheureusement gendarmerie Foire lañ ma jëmee. Ba ma demee nag, ñoom ñu dóor ma dóor yu metti. Sama te ka ma doon dóorlu, ndax xam nga ne sam papa la, sama rakku, sama magu papa la.
Boobu yaa ngi toll ci ay ñaata at? Boobu amagoo 20 ans.
Amaguma sax 18 ans. Amaguma sax 18 ans booba. Mu téye ma, dóorlu ma, ñu dóor ma dóor yu méttee méttee métti. Si lu ma deful, ñu bëgg ma wax loolu ma deful. Tamponné ne man faaxamaan laa, dëgg la faaxamaan laa, waaye faaxamaan bi dafa am cause. Te bu ma rek doon faaxamaan, nit dafa làq doomam génnee doom. Ku làq doom rek génnee doom, faw doom doon wëyu. Sama idéologie booba mayu ma ma ñibbisi si sama yaay.
Boobu sa yaay mu ngi dëkk fan?
Mu ngi dëkk fii Wakaam. Même pas 3 ans la ma sama xel doo ko wax ne ku am baay am nga yaay. Si laa ñibbisi si sama yaay.
Léegi après ñu jugé la.
Bañ ma dóoree ñoom, bañ ma dóoree moom mu jël en charge, indi ma këram, ma rëccaat këram. Booba jaa yóbbu ñu ma kaso de. Dóor yu metti lañ ma dóor, bëggoon ma wax loo, ma rëccaat leen ñoom, ndax nee naa la fit moom dama ko juddoo. Mu waxaat waa gendarmerie Wakaam ca jamono jooja, ñooñu it wër ma ba Yàlla def ñu jàppaat ma. Jàpp booba nag moo jur kaso ba, ndax jàpp booba moo fekkee plainte boobu ak agression yooyu xewoon. Ñoom it ñu xamal ñu ne yàgg nañ ñu wër. Booba Ngor amul gendarmerie.
Affaire yi daje.
Léegi affaire yi bi mu dajee, ma wax leen sama tur, ñu ne ñoom ci seen bopp en personne, ñoom waa gendarmerie ñoo ne kii soo ko xoolee xam ne maturul, mineur la, nanu woo ay mbokkam. Si lañ woo samay parents, comme que ñoom njëkkoon nañ ma yóbbu fenn bañ dóorlu ma, ma rëccaat. Ñu ne ah, kii narul baax ci seen xel, xam naa dama waxal seen xel sax ndax wóoruma la ca nekkoon. Bañ ne narul baax nag, ca lañ ma ne kacceet rek, ne ñoom nee nañ du nu ñëw. Ñu ne ma waxal say at dëgg-dëgg, ma ne leen man am naa 28 ans. Bi may dugg kaso dama déclaré ne j'avais 28 ans, te j'avais même pas 16 ans. Ndax xam nga boo demee ba tëdd 3 ans, benn éducateur spécial yi nekk ci biir kaso yi tuddoon Pathé Diallo, moom moo def enquête, def enquête, def enquête, def enquête ba ñëw ci sama yaay fii. Bi mu ñëwee ci sama yaay, Yàlla def, ndax booba moom Forbe moo doonoon position, waaye da doon dugg kaso yi pour xool genre assistance si xaw ma psychologiquement ni ñu koy waxee, pour xool ñi am perturbation yooyu. Ba mu waxtaanee ak man nag, ñu waxtaan, ma wax ko moom vérité. Moom kooku nag moo liggéey dëgg-dëgg liggéey sax. Kooku ca booba laa ko gis te mënuma ko fàtte, ndax daf ma dimbali. Liggéey dëgg-dëgg liggéey ba gis sama yaay, sama yaay jox ko loolu ñuy wax registre, xaw ma carnet de santé boo juddoo, xaw ma. Ca loola la ñu prouvé ne man mineur bu dugg 100 mètres laa ak sama kayitu juddu. Carnet boobu, extrait de naissance bi ak carnet de santé bi boo juddoo ba ngay am.
Fekk boobu yaa ngi
Fekk maa nga 100 mètres. Jugé wu ñu ma, correctionnel laa doon tëdd.
Tëdd ñaata?
Tëdd naa 3 ans 6 mois 100 mètres, ñu doog a ma génne yóbbu ma Forbe.
Forbe.
Corbe mooy prison mineur yi bi nekk Hann, waaw.
Léegi da nga tëdd fee 3 ans.
6 mois.
3 ans yi nu mu demee?
3 ans yi, sama première guddi metti woon na. Man naa wax samay un an dafa metti. Waaw, tar na, ndax man bu dul dara xale laa, waaye nag sunu borom daf ma dimbali woon. Barki démb rek maa ngi tëdd di xalaat, ma ne ndeysaan, di xalaat benn nit ne kii de bu fi nekkul woon jamono jii, mën naa wax ne samay archive, maanaam góor gu ñu tëddee da ciy bokk. Maanaam défense bi ma Yàlla yàgg défendre, moonte loolu mosuma ko wax kenn, ndax fekk naa ci kaso bi jamono ji xamante ne dañuy tëddee góor ñi, boo néewee doole dañ lay tëddee.
Loolu la ko lan moo ko waral?
Waaye waaw, kaso mel noonu, loolu la ñu gëmoon. Ma fekk fa nag ab bandi baa xamante ne ñoom it dañ ko ragal, mu estimé woon ma, bëggal ma boppam, doonoon it koo xamante ne nakate waajuram dafa xamoon sam papa. Ci biir waxtaan bi mu yëgee ne may doomi Yaxya, te moom moo doonoon chef de chambre, chambre 12, mu jël ma nag teg ma ci bon état, di ma surveiller boppam, di ma sàmmal boppam. Ña ma doon néewal doole ca booba jamono yëpp, cicatrice yu bari ci kaso laa ko amee, sama yaram bi yëpp ay cicatrice la. Waaw, ndax foofa soo doonee nit simple ku amul cicatrice, ab góor jigéen ngay doon, maanaam dañ lay tëddee, lu ñu bëgg a def def loola ka. Donc j'étais obligé, dañ daan dama kuddu ñawal ka, comme que man jotoon naa am benn marque, xam naa ne souffrance moom mettiwul, ñu daal di jël rek di ñaas sama yaram bi. Tey jamonoy tey jii nit ñi buñ ko gisee xam nga lu ñuy wax: xanaa lii bi ngay màndi laax nangam nangam, fekk cause bi foofa la woon, foofa la woon. Ci kaso bi dañu daan jël kuddu dagga deret ji pour ñu ne kii ñeme na hardcore bi, ñeme na rayante. Fekk nag booba ndeysaan sama avenir tamit mu ngi ci enjeu, moo waral sama yaram bi yëpp cicatrice la.
Nga dund fa 3 ans.
3 ans 6 mois yu wex xaat ak kaani.
Dund bi foofu nan la?
Dund naa fa parabolement, dund naa fa période boo xamante ne su ma ñemeñul woon deret, maanaam manees na noo wax ne dañ may tëddee, te tëddee ma du ma gënal ndax daf may marqué. Kon il faut loi gatsa gatsa boobu ma duggoon ci dugg boobu noona tamit, il fallait dañ lay jam baa nga jame, ndax mbirum bandi la. Loolu yëpp ma dund ko. Ñu jóge fa, ñaanal ma mutation, ma jóge chambre 12 dem chambre 24. Waaye li ma marqué ci biir 3 ans 6 mois yi, liñ naan lu baax moom, le bienfait n'est jamais perdu. Samay mbokk li muy rëy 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 yëpp, benn rek kenn kott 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 moo ma doon seetsi, muy Mbay Diop, Babacar Diop. Kooko léegi mu ngi États-Unis. Kooko sama bàjjen doomam la, kooko moo ma daan seet. Laataa may ju kenn du ma seet, ñëpp a ne woon bandi la, je suis foutu.
Boobu ana mère?
Mère a ngi fi, moom it idéologie boobu lañ defoon ci moom, bandi la, je suis foutu. Donc ñu sànni ma ba ci biir kaso bi, dañ maa sànni woon, waaye kooko mu ngi sàmm mbokka, di ma seetse, di ma indil ay bagages, taayiwul taayiwul ba bii muy tukki sax maa ngi ci biir kaso bi. La muy lijjanti kayitam yëpp naka de mu ngi may seet fekk maa ngi ci biir kaso bi. Waaw, ba ma génnee laa yëg ne ay mission mot na it, ma jàng ci lu bari, xam ne le bienfait n'est jamais perdu. Mais bor la, boo gisee ma tudd ko bor la, foofu dama ko ameel bor. Bor bi mooy jub, ndax kii lay seet sa kaso bëgg na la. Kooko sax bokk na si li tax lu bari bëggatuma ko yëngal. Bari na lu ma war a yëngal nag, waaye dama ko bàyyi liggéey jëmmi Cheikh.
Dem nga jóge ba nga génn.
Ñu yóbbuwaat ma centre kaw mi Liberté 6. Ñun ñoo tëj centre bi, kaw mi si ñun la yem.
Ndax ñoo fa ne ba ñuy jaayee xaaj bi joxe ko nit ñi def fa ay bâtiment. Ñun kon centre bi moom mën nañu wax ne ci ñun la ko Yàlla yemale. Ma nekk foofa di perturbé tamit. Sama deuxième emprisonnement fa la jóge, ndax booba la ma jëlee fee xës naa ba am visu deret. Tàmm googu ma tàmmoon deret taxoon ma toog, je suis un défensif du patrimoine. Bi ma toogee, élèves yi ne dañoo grève, doon saaga ay professeur. Man ñu ngi ma placé woon ci benn secteur bu ñuy wax menuisier sculpteur. Moo tax mun métier yëpp laa mën. Si benn waay boo xamante ne Galo lañ koy tuddee, moo ma fa yoroon ci centre bi. Suñu directeur doonoon monsieur Djité. Surveillant bi ñu doon xool di ñu bàyyi xel, Sissoko la tuddoon, turam réer na ma, waaye xam naa ne Sissoko lañ ko doon woowee.
Léegi yow ba nga génnee ci loolu yëpp, jafe-jafe yooyu yëpp, ba génn ci nekk ci dëkk bi.
Génn ma ci jafe-jafe yi.
Après
Ba ma jógee centre dama gën a pire.
Nga génn ñëw ci dëkk bi.
Ñëwaat ci dëkk bi gën a pire, waaye pire boo xamante ne du piiru sàcc, ne damay guerre nag lii ma nit ñi teg, amali di ka guerre.
Noo ko doon gérer?
Waaw, benn bi li ma ko njëkkee mooy képp ku ma bañoon toroxal naa la. Waaw, la nga ma lebal rek laa la fay. Xam nga ñun moom dañoo gëm fayantoo. Booba Diakara defagul li muy def. Booba nitu kese laa, nitu kese laa. Xam nga boo doonee xale, sa papa dee si xale, xam nga kenn ñaanul jusqu'à maintenant, 95 à maintenant, xamoo dara ci sa baay. Moo ma dal. Kon man bu ma amul woon dimbal musiba am. 95 jusqu'à maintenant du mirage, du dara lu ma xam ci sam papa. Kon kooko faw mu am révolution bu muy dund. Ma gis ne ñii benn première révolution bi ma teg sama diggante samay mbokki papa, dama leen poser question ne leen: yéen, sam papa yéen la jur wala man? Ba yéen li ngeen xam man manuma ko xam, li ngeen téye manuma ko téye. Loola itam tey yërmande Diakara tax ma bàyyi la ba tey nag miraasuñu ko, waaye yërmande Diakara moo tax ma bàyyi mu set.
Léegi après nga war a dem ci Diakara, nan la def?
Daw ma tëbuma tëb dem si Diakara.
Fan nga jaar?
Après nag booba si lañ dégg samay mbokki papa, ils m'ont fait souffrir.
Comment?
Xam nga jaar-jaari kaso bu ma la ko nettalee ne la ñoo ma ko teg, jaar-jaaru centre polyvalent bu ma la ko nettalee ne la ñoo ma ko teg, dund en tant que enfant de la rue su ma la ko nettalee it ne la ñoo ma ko teg. Te moonte boo demee si ñoom ñu ne ku ma bëgg lañu, waaye loolu yëpp seeni loxo la jaar. Ñoom it ñoo ma tegaat fexewaat ba ne am na foo xamante ne Cheikh Modou Kara tijji na ko Géejawaay ku ñu tuddee base. Booba base la tudd, tuddagul Daaru Salaam. Ñu ne ma léegi yow amoo choix, sa papa si lii la nekk ba génn àddina, yow il faut nga dem foofa nga engagé fa, ñu def si yow nga ñibbi si waat. Booba noonu lañ ma ko gëmloo. Man ba may dem base ñu may téye, maa yóbbu sam bopp. Ba may yóbbu sam bopp comme rek ndongo daara. Xam nga ñun dañoo jaar ci góor yi. Bi ñuy dem ci góor yi, booy dem da ngay yóbbaale ay mbiskit, suukar. Bu ko defee jëwriñ bi xam ne lii mooy sa engagement, mu téye la, tarbiya la, jàngal la alxuraan. Waaw, loolu ñu boo gisee bari sax man na dundu daara li mu jiitu sama dund, ndax laataa sam papa di faat ñu ngi may yar ci dundu daara, dundu ci góor yi. Booba ñoom Mbàkke Faal ñoo fi ne di yëngal Dakar Plateau, rouge noir bi sax sax. Loolu yëpp ñu yaroon ñu ci, waaye teewul woyute gi nag daf ma ci biir yar googu mu ngi woon ci biir deret. Il fallait ma dund ko, ma dund ko. Léegi nag par la suite dernier parcours bi nag, dernier parcours bi xamante ne moo waral ma teer ci Cheikh Modou Kara, ba ñu ne xaw nga dem base engagé.
Loolu ban?
Kooku suma juumul c'est en 99, parce que non, c'est en 2000, 99 laa génn sama dernier emprisonnement.
Après nga dugg, après 82 000 nga dem dugg.
Laa dem base.
Maanaam année bi si topp.
Année bi si topp si lañ ma yóbbu base.
Base
Kaso ñaari yoon, ñetti yoon, taxul mu antu. Donc comme que ñoom tenté nañ lu ne, seen dernière solution nag mooy ñu delloo leen Cheikh Modou Kara.